Réaction Waly Diouf Bodiang ci ñi nga xam ne dañoo boycotté, teewuñ ci dialogue bi. Ginnaaw bi kilifa gi wootee dialogue bi, ñu tàmbali ko àllarba gi ñu génn, mu nekkoon lancement officiel bi. Am na ñu bari ñoo xam ne kon teew nañu. Ñi ñuy wax les forces de la nation, kon ñu bari kon daal nañu ñëw wuy si woote kilifa réew mi ngir ñu xoolaat nag ci lu ñeel système politique bu réew mi. Waaye de am na ñoo xam ne ñëwuñu, ñooñee nag ñoom lay daal wax ne amuñu benn solo. Moom Waly Diouf Bodiang moom daal nee na daje bii amoon dafa am ci li ñuy wax inclusivité, muy daal waxtaan la woo xam ne daanaka ñëpp ci bokk toog ñëw ñu waxtaan, ñu waxtaane ko nag ci anam yoo xam ne gis nañu ne acteurs yi am solo yi ci réew mi yépp ci wàllum politique ak économie ak syndical ba ci société civile kon teew nañu. Ñeneen ñi nga xam ne nag kon dañoo daal di boycotté, ñëwuñu, moom Waly Diouf Bodiang daal joxu leen benn solo. Moom daal nee na dialogue bi am na te am na ci itam ak ay acteurs yu am solo yoo xam ne ñooñu moom seenu teewaay ci am na solo ndax seenu fës ci wàllu politique. Ñeneen ñi nga xam ne nag teewuñu, ñoom daal jàppuwul lu mën koy lu may kon ay mineur ridiculisé kon la daal di jàppee daal ñoom dañ doon jéem a wut diversion, waaye kon lañ ca bëggoon amuñu ko. Dafa jàppale daal ñii seenu ñàkk a teew amul dara lu mu mën a yàq ci légitimité bi nga xam ne initiative bi kilifa réew mi kon daal dina koy woote. Mu ne ñi nga xam ne ñoo tànn bañ a dem ci dialogue bi, ñoom ci boppam ñoo tuutal seen bopp, ndax ay nit leen ñoo xam ne daanaka amuñu benn solo, ba noppi nag bëgg a wut daal visibilité artificielle, maanaam daal di jéem mbubboo lu ñu doonut. Te ñoom seen du maanaam daal ci gàttal ñoom ñii ñëwul amuñu lu ñuy tekki ci réew mi loo xam ne tax na seenu ñàkk a teew ci dialogue bi am lu mu cay yàq. Ci gàttal loolu la bëgg a wax rek moom Waly Diouf Bodiang, des acteurs mineurs ridiculisés. Baracas à Déni Guedj, des moutons de race d'une valeur de 10 millions francs CFA emportés. Information L'Observateur. Def ko ti ñaawtee fi kon ñoo fa jaarati. Dikk àllarba jàpp alxamis gi ñu génn, benn ferme boo xam ne ak jur lañ ci doon kon yar, nekk fële ca Déni Géej Nord, ñeneen mi ngi ci kon zone pastorale bu Lagros. Foofee daal benn violente attaque armée moo fa am. Bu ñu sukkandikoo ci kër xabaar gii di L'Observateur, mbir yi mi ngi xew gaawu 31 ci weeru mai. Juróom benni nit lourdement armé, maanaam daal armé wu kon ba dëgër, encagoulé ba kenn leen mën a xàmmee, ñoo daal di kon songu fi nga xam benn barab boo xam ne dafa doon yar ak jur ki jamonoy 1 heure du matin. Ñoom def ko ti ñaawtee fii bi ñu ñëwee foofu ak benn oto, ñoom daal kon daal dinañuy jëfandikoo la ñu yor ci wàllum jumtuwaay, fexe nag kon ba àgg fi nga xam ne fa la jur ga daal di nekk. Ba nu ñëwee nag daal di kon jël foofee ay xar yoo xam ne ay xayraas la, bokk na ci ay xari laadum, asawaat ak yenn xar yoo xam ne daal la ñu fa jël lépp ci xar bu ñu ko xaymaa gàtt gàtt kon dina toll ci dina ëpp kon ëpp na 10 millions francs CFA. 11 ci ay xar kon lañ daal di jël. Nga xam ne opération bi ñu def ñu ngi war toll ci 20 minutes gàtt gàtt kon def nañ ngir yéen lañuy def. Waaye nag ñoom ni ñu defee mbir mi daal tax na ñu xam ne ñii dañoo xam barab bi. Ki nga xam daal moo di Youssou Ndious, nga xam ne mooy responsable bu ferme bi daal, moom ne daal ñii def attaque bi ñoom lii lu ñu planifié la. Def kati ñaawteef yi xam nañ barab bu baax a baax, na heure bi ñu tànn ak ni ñu ko doxalee daal xam nañu ko baax a baax. Kenn ki ñaari gardien yi doon garde barab bi noom kenn dafa daal kon tiit tiit réussi daan na jot nag réussi daal di alerté ñi nga xam ne kon ñoo di dëkkoon daal di jug. Keneen ci garde yi moom def ko ti ñaawteef yi jot nañ ko def ay gaañ ba ñu mujjee ko gaaw rawale kon ci hôpital Grand Yoff. État am nag daal nañu kon lu critique la, niru na sax daal moom daal li nga xam ne kon moo di ay gëtëm, déet, maanaam li nga xam ne kon moo di ay baaraamam daal jàng gi nga xam ne kon gaañ nañ koo tax na bu moytuwul kon dana ko daal di ñàkk. Ab enquête nag ubbi nañ ko moom gendarmerie ngir xam nag daal mën a topp ñi nga xam ne ñoo ñëwoon foofu kon daal leen di identifier. Di attaque boo xam ne daal kon amaat na ay xar yu nu jëlati loo xam ne xayma gi daal nee ñu war naa toll ci gàtt gàtt 10 millions francs CFA. Ay xayraas nag lañu ña ngi ko defee ca Déni Géej.